RFM Matin, 7h40, sunu gan Momar Ndao, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Di gërëm Georges Déthié Diop mi ñandal ci waxtaan wi. Momar Ndao, yaa jiite ASCOSEN, di kuréel gi gën a siiw ci wàllu sàmmal nit ñi seen ak seen yelleef ci li ñuy jëfandikoo. Bala ñoo dugg sax ci coowal courant beeg la ca toftalu fan yee, ñu wax ci ndox mi nga xam ni coupé na ci quartier yu bëri, rawatina ci Ndakaaru, ndax yëngoo ko yëngal gu liggéeykatu SDE gi nga xam ni ñoom dootuñ gérer ndox mi, ñeneen ñooy ñëw di Suez. Suez googu ñi doon liggéey SDE yëpp da leen di jël, waaye ñoom liggéeykat yooyu dafa am aw làcc wu ñuy revendiquer ci biir capitalu société bu bees boobu, ba tax ñu grève ba ndox mi ami jafe-jafe. En tant que ASCOSEN, nu ngeen gisee coupem ndox mi ci gox yu bëri fii nu toll?
Jërëjëf. Coupem ndox mi moom luñ ñaawlu la, wax nañ ko sax syndicat yi, ndax ñun rencontré nañ syndicat yi le 25, parce que comme dañuy défendre consommateurs yi, su jafe-jafe amee yu mel noonu, dañuy dem à la source pour am toutes les informations, pour mun a xam quelle est la position à prendre. Biñ demee waxtaan ak ñoom, waxtaan wu yaatu, ànd ak beneen association de consommateurs bu tudd Foscosen. Biñ demee ñu toog waxtaan, déglu leen, ñu wax ñu ñoom seen doléance yi nga xam ne moo tax ñu jàpp ne ñi ngi grève. Ci biir doléance yi nag, yiñ ci wax yi ci bari yëpp, presque daanaka d'accord nañ ci ak ñoom, ba mu des li nga xam ne moo jëm ci 15 % yi ñuy laaj. Ndaxte biñ leen laajee waaw, lu ngeen di doyee 15 % yi ngeen di laaj, ñu ne non, parce que dañ bugg a am place ci conseil d'administration bi, influer pour mun a xam tamit ci biir décision yi ñuy jël lan la. Mais fekk na ñoom place su conseil d'administration lu ñu am ba pare la. Kon ñun mënuñ comprendre ñu ne dañuy couper nit ñi parce que dañuy laaj lu ëpp li nga xamante ne bi moom moo leen di may ñu mën a bokk ci conseil d'administration bi. Parce que li gën a am solo mooy syndicat nekkul employeur. Syndicat dafa war a am ñu ko teewal pour mu mun a taxaw di gis li entreprise bi di décider, mën caa bokk, mën caa alerter pour que yenn jafe-jafe yi nar a daanu ci ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy travailleurs yi du yegsi ci ñoom. Loolu moo tax d'ailleurs sax boo xoolee depuis la loi de 90 sur les sociétés nationales, ci conseil d'administration société yi dañuy bugg pour bañ coow li di xaar di kalaate balaa coow di am, mu am ñu fa teewal consommateurs yi ci conseil d'administration yi ak ñu fa teewal travailleurs yi ci société yi nga xam ne dañuy wax participation publique majoritaire. Fii nag société privée la, dëgg la, d'accord, mais service public la. Looloo tax gars yi ne comme dans le cadre de service public, nañ fexe ba ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy travailleurs yi ñu impliqué leen, ñu jël prise de participation.
Est-ce que donte sax am nañ place ci conseil d'administration boobu, ndax est-ce que seen voix am na fa doole ba ñu mën a jël ay dogal?
Non, boo amee présence minoritaire ci conseil d'administration, li nga mun mooy jéem a influencer ñeneen ñi pour que mu am solution bu génn. Mais li gën a am solo foofu mooy di nga mun a alerter, di nga mun a sensibiliser ñeneen ñi pour que yenn décisions yi duñ ko jël, wala buñ koy jël ñu jël telle ou telle précaution. Mais surtout li gën a am solo mooy mu ñu mën a informer travailleurs yi ne kii ñii kat fii lañ ñu jëmee. Su ko defee travailleurs yi, su fekkee foofu ñu leen jëmee baaxul, travailleurs yi mun a mànkoo def ay action pour ñu bàyyi leen xel.
Mais ñoom nee nañ ci ñàkkum ndox mi, nee nañ du ñoom defuñ benn sabotage. Est-ce que jàpp nga ne ñàkkum ndox mi ñoom duñ ci dara?
Ñoom dara lañ ci, parce que même bu fekkee ne daggoo ndox mi, parce que ñun bi ñu waxee ak ñoom nee nañ leen ñun mënuñ comprendre, mënuñ nangu ngeen couper ñu couper sauvage, parce que dafa am li ñuy wax service minimum. Mais ñoom bi ñu waxtaanee ak ñun dañuy wax ne ñoom duñ def loolu, maanaam duñ def coupure sauvage ndox meeg yooyu. Li ñuy def mooy dinañ banque seen loxo. Mais dafa am entreprise yoo xam ne soo banquee sa loxo rek du dox, parce que dafay laaj tout le temps intervention humaine. Donc am na yoo xam ne dina dox nii, mais pour mu dox ni mu war a doxee, il faut que am ñoo xam ne dinañ di intervenir à un moment donné pour def telle ou telle régulation. Damay joxe exemple rek: su dee ndox mi ngay joxe doyul, il faut que à un moment donné nga ne bon, ñii nii kat war nañ am ndox à partir de telle heure, ñeneen ñi am ndox à partir de telle heure, et cetera, et cetera, et cetera. Donc il faut que mu am surveillance boo xam ne dina laaj nit ñi def li nga xamante ne bi mooy intervention humaine pour réguler ni nga xamante ne bi moom la ndox mi ñëwee. Parce que du question ndax produire nañ rek, mais mun nañ produire rek, mun nañ def ay réquisition ci ñi nga xam ne ñoom lañ ñooy yore affaire production yi, mais daf ci am ay cax yu ndaw yoo xam ne mooy tax distribution bi di xaw a.
Ñoom rek ñoo ko xam, ñoom ñu ne ci biir. Ñoom am na ñuy pexe.
Voilà, léegi Voilà, ñooñu nag buñ croiser les bras, il faut que.
Loolu du càggante nguur gém.
Non, du càggante nguur gi, mais dafa nekk ne ki nga xam ne moo yore kalandoom di ko dawal, soo jëlee chauffeur, beneen chauffeur jox ko ko mu koy dawal yi tamit, wala nga jox ko koo xam ne bi camion la doon dawal, mu war a dawal kalando bi te xamul ne bii nii kat pour mu tàkk il faut nga fëgg relais bi. Donc day am ay sew sewaan yu mel noonu yoo xam ne ba tey, quelle que soit disposition boo munti jël tam, dina mën a am yu la rëcc. Donc loolu moo waral yenn yi di continuer di am ba léegi. Mais ñi ñi réquisitionné pour ñu def liggéey bi bari nañ lool, mais toujours rek dina am cax-cax yu ndaw. Ñun daal li ñuy woo travailleurs yi mooy li nga xam ne moom lañ ñu wax ñun ci li seen i doléance nga xam ne def nañ ko ci seen bind nañ ko def ko mémorandum. Lu ci bari ci ñun ànd nañ ci ak ñoom, mooy li jëm ci affaire emploi yi, li jëm ci affaire externalisation yi nga xam ne yooyu dañ koy bañ, ndax li ñuy bañ mooy tubaab yi ñëw jëlee fi ñenn ñi dem di def ay genre intérim di leen indi fii liggéey boo xam ne duñ ko assurer. Yooyu yëpp d'accord nañ ci ak ñoom, mais fi ñu d'accordul ak ñoom, dañ ne leen xëccoo xaalis 15 % warul tax ngeen coupé ñu.
Mais justement, yéen en tant que association défense consommateur, lu ni mel bu amee ñu xañ nit ñi ndox mi ci ay mbiru syndicat, yéen amu leen ci wenn taxawaay yóbbu ci yëf yi yoon ak kalaame ko, amu leen benn pexe?
Am nañ ci pexe, yooyu yëpp ay pexe la, parce que première chose mooy d'abord nga dem waxtaan ak ñi nga xam ni ñoom ñoo grève, xam lan moo indi grève bi, lan moo waral affaire bi, waxtaan ak ñoom, jéem leen raisonner. Ñun bi ñu waxtaanee ak ñoom ci lañ ñu wax ne non, donc ñoom duñ def coupure, dinañ def téye seen loxo, waaye duñ def coupure sauvage. Donc ñun jàppuñu woon ne sax dina am impact bu toll nii, parce que woon nañ ñu ne ñoom pare wu ñoo jóg pour couper affaire yi comme coupure sabotage. Ñoom dañ ne ñu dañuy banque seen loxo benn. Deuxièmement, ñun dinañ rencontrer tam ministre bi tey pour xool aussi nan la ñu mën a def pour trouver solution. Mais daal ñun ci li nga xam ne moom la ñu wax syndicat yi, nee nañ leen daal affaire 15 % ak 10 % ak 5 % ak 1 % warul tax ngeen di ñu couper. Mun ngeen wax ne way su ngeen bokk leen conseil d'administration, yéen a ngi bokk ci conseil d'administration bi, parce que objectif u syndicat du nekk employeur, du nekk capitaliste di investir ci ay société. Non, c'est pas loolu, du loolu mooy liggéeyu syndicat. Syndicat li ñuy xaar ci ñoom mu ne way sama travailleurs yi, est-ce que jël nañ leen en charge, est-ce que dinañ leen conserver, est-ce que seen emploi yi, est-ce que seen salaire yi, voilà, loolu mooy xeexu syndicat. Waaye xeexu ay 10 %, 15 %, te ñoom sax déjà li ñu amoon 5 % la woon.
Yow itam saw xeex ak association bi nga jiite, ñi ngi koy ŋàññi lool. Ndax ajuma ji weesu, ñoom Guy Marius Sagna, FRAPP France Dégage ak yeneen i kuréel ñoo amal manifester ci Ndakaaru, place de l'Indépendance, wutali palais, bañ jàpp leen yóbbu ci kaso bi. Gars yi nee nañ loola Guy Marius Sagna def ajuma, yow mi yaa ko waroon def ak yaay say gaa.
Waaw, mais xam nga liggéey bu nekk boo koy def, booy défendre nit ñi, da nga leen défendre ci loo xam ne mooy li am solo, li am solution. Benn situation moo fi nekk, mooy Senelec am na jafe-jafe. Li ko état bi ameel, boo ko xoolee ak li ñu war a def pour ajuster, 366 milliards la ci koo xam ne yow sa chiffre d'affaires 384 milliards la. Donc daanaka c'est presque sa chiffre d'affaires yëpp mooy bor bi. Kooku doo dem fenn. Ñaari position moo am: nga taxaw nga ne non, d'accord ñu yokk bi, état ne ok, du ma yokk. Mais su état yokkul, li ñu dal 2009, 2010, 2011, 2012 ba nit ñi wàcc ci mbedd mi di marche naan ana ana courant, loolu moo ñu nar a dal. Parce que boobu état dafa am jafe-jafe, nanguwul yokk pour équilibrer. Or fii ci cas bi nga xam ne moom moo ñu dal, mooy ñun ñii ñoo waxoon état wàññil pour défendre consommateurs yi, parce que en 2016 prix baril bi dafa wàcc ba ay 35 dollars, ñu ne état wàññil. État nekk ci di calculer, di wàññi, di xalaat naan est-ce que su ko wàññi affaire bi du yéegaat. Ñu insister ba état wàññi affaire bi. État dafa wàññi en 2017 rek, ñu toog ci tuuti rek affaire yi commencé yéegaat, di yéegaat, di yéegaat, di yéegaat, di yéegaat, prix baril bi di yéeg ba ay 90 dollars, te actuellement sax mi ngi ci ay 65 dollars. Ñun bi ñuy wax ñu wàññi boobu 35 la tolloon. Kon condition yi taxoon ñu ne wàññi wanneeku na, te xam ngeen ne depuis 98 sax.
Li ngay wax ni nag la ñi lay ŋàññi comprendrewul, nee ñu association de défense consommateur nga, ASCOSEN. Waaye nguur geeg Senelec ngay défendre au détriment des consommateurs.
Déedéet, man Sénégalais yi lay défendre. Dama lay jox pour loo xam ne mooy firnde bi rek. Tey ji buñ ne woon buñ delloo prix yi fa mu nekkoon, ñu def ko, courant amul, lan moo gën, courant am wala courant amul? Courant am moo gën, parce que tey jii même boo buggee wax ak nit sax da ngay téléphoné, te téléphone courant moo koy chargé. Gis nga ne nit ñi wàcc nañ ci mbedd mi di xeex pour que courant ñëw.
Parce que tout simplement courant boobu, Senelec li muy perte par jour, 300 millions de francs CFA par jour, 10 jours yi nekk mu perdre 3 milliards. Kon li nga xam ne c'est la position bi arrangé consommateur yi mooy courant ñëw benn. Deuxièmement, ñu delloo courant bi, parce que ñun ñoo amoon def, maanaam ñun ñoo demoon seeti état ne leen wàññi leen. État wàññi, wàññi bi nar ñoo indil ñàkk courant. Ñu ne na ko delloo fa mu jóge woon, mais tout en préservant les petits consommateurs. Xam nga tey jii, bu njëkk da nga daan def ne boo consommé, première tranche moo gënoon a cher deuxième tranche, deuxième tranche moo gënoon a cher, pardon, première tranche moo gënoon a yomb, première tranche moo gënoon a cher, deuxième tranche moo gënoon a yomb, troisième tranche gën a ti yomb encore. Donc bu njëkk bon, borom doole yi ñoom lañ daan wàññil, parce que ñoom ñoo daan dem ba ay troisième tranche. 2009 bi nga xamee ne état tam situation bu mel ni moo amoon, ñu ne mënuñoo ñàkk yokk courant bi, dama ne leen nañ changer calcul bi. Si lañ ko changer pour que ñi nga xam ne ñoo néew doole, nga xam ne amuñ ay équipement yoo xam ne ay équipement wu yuy consommer lu baree baree bari la, ñu fay lu gën a yomb. Ci lañ ko changé: première tranche di wa fay lu yomb, deuxième tranche di fay lu yomb. Te première tranche ak deuxième tranche yëpp sax, boo koy xool, ñoom amuñ TVA bu ñuy fay. Léegi nag fi mu ne nii, bi nga xamee ne situation bi dem na ni ba ñu war a delloo prix yi fa mu nekkoon, prix yi sax fa muy dellu mooy gën a néew, parce que tey jii bi nga xamante ne bi delluwaat nañ prix yi, première tranche mi ngi ci 91, alors que mu ngi woon ci 106 francs. Te booy seet ñi néew doole ñi, plus de 600 000 personnes dañuy nekk ñoo xamante ne bi duñ am benn yokkute ci seeni facture. Te boo xoolee dara, ñi ñaa ngi wax naan facture yokk na. Non, facture yokkul de. Maanaam prix yi yu bees yi à partir du mois de décembre lay doon, c'est-à-dire que soo consommé mois de décembre ba mu jeex, mu nekk ne ci ngay mun a commencer war a fay consommation bi. Su fekkee sa facture dafa nekk à cheval entre novembre et décembre, donc fin décembre ci ngay jot première facture boo xam ne am na une partie bu yokk. Ñeneen ñi nga xam ne seen facturation day nekk ci décembre ak janvier, ci seen facture mois de février la ñuy doog a gis yokk bi. Kon yokk amagul.
Mais comment se fait-il donc que déjà nit ñi gis ne am na lu yokku lu bëri li nga xamante ne nemmeeku nañ ko ci seen i facture?
Voilà.
Te boo seetloo sax, consommation bi war na jéem a wàññeeku ndax xaw nay sedd.
Waaw, xam nga day am toujours décalage entre moment sedd ak moment tàngoor ci affaire facture, parce que da ngay jot sa facture, nga ngay consommer 2 weer, jot sa facture, am à peu près un mois pour fay. Donc facture bi ngay fay dafay nekk ne loo consommé la am na 2 weer ci ginnaaw. Te actuellement facture yi ñuy fay mois bële ak mois bi yëpp mooy facture yi gën a cher daanaka si année bi, parce que mooy correspondre ak temps yi tàngoor yi nga consommé woon, ndax temps yi tàngoor day correspondre ak vacances. Nit ñi, xale yi, bu ñu nekkee ci kër dañuy guddee tëdd di seetaan télé.
Au point que mu mën a doubler, dem sax bay tripler.
Waaw.
Am na ku woote léegi ci àll ba la nekk, ca boor yi Nioro du Rip, Momar Ndaw. Am na ku woote léegi ci téléphone bi. Nee na mi ngi ci àll ba. Àll ba, gëm naa ni jumtukaay yi ñu jëfandikoo Ndakaaru ñoom fekku leen ci.
Voilà.
Nee na fayoon 30 000 avant dernière facture. Facture bu mujj bi ñëw nekk 60 000 ak lu tegal. Loolu kay.
Waaw, moom Moom laay wax.
mooy moo yéeme.
Xam nga boo yoree frigo, nga jël sa frigo taal ko, temps yi tàngoor bu jotee da ngay ubbi di naan. Soo ayoo ubbee rek dugal ndox mu ngelaw lu tàng ci biir frigo bi, day gën a def effort pour maintenir température bi benn. Deuxièmement, frigo bi ci ginnaaw dafa war a am ventilation. Ventilation boobu tam mi ngi dépendre ci température néeg bi. Plus néeg bi di tàng, plus frigo bi di consommer. Ku am ventilateur taal, ku am climatiseur taal, ku am split taal. Donc yooyu yëpp dafay yokk li nga xamante ne bi moom mooy la consommation. Bu ku nekk bu jëloon historique facture am tey jii, xool facture yi nga xam ne moom la fay période bi, dina gis ne chaque année période yi moom la ñuy fay les factures les plus élevées. Mais à partir donc de fin décembre ak fin janvier ci la ñuy doogay gis la nouvelle grille de tarification bu ñu appliqué ci li nga xamante ne bi moom mooy courant bi. C'est extrêmement important nit ñi xam loolu, décalage bi. Beneen bi tam, da ngay dégg souvent ñun dañuy saisir di ñu wax: waaw, woyofal bi dafa yokk, da ngay jënd 10 000 am cent et quelque, jëndaat 10 000 am moins de cent et quelque. En fait, soo jëndee 10 000 yu njëkk yi nga nekk en début de facturation, première tranche lay nekk. Su nekkee première tranche, nga dawal tuuti mu jeex, nga jëndaat, da ngay dem deuxième tranche. Soo demee deuxième tranche, kon comme moo gën a cher première tranche, li ngay am ci ay kilowatt heure mooy gën a faible li nga xam ne moom ngay am bu fekkee ne yaa ngi doog a jënd en début de mois.
Donc foofu tam, woyofal bi tam, dañuy wax naan yokk am na, mais yokk amagul. Yokk yooyu yëpp mi ngi nar a am sur la consommation bi nga xam ne moom la ñuy def à partir du mois de décembre ba fin décembre. À partir donc de fin décembre, ñiy jot facture dina jël en compte consommation décembre ak ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy jot facture yi nga xam ne day nekk décembre et janvier.
Auditeurs yi nag ñu ngi laaj ba xam Momar Ndao njiital Ascosen la wala directeur Senelec. Ñoom ci sa kàddu yi nga fi yëkkati ci subaak léegi la ñu sukkandiku.
Waaw, non, xam nga loolu nit ñi dañ koy wax, waaye loolu ñun dañuy wax ne mieux connaître pour mieux consommer. Xam nga tey ji boo xamul li xew, da ngay taxaw rek di wax rek. Bari na Sénégalais yu bari xamuñ li xew, te buñ xamul li xew, li nga xamante ne bi moom mooy décision bu ñu jël mun na nekk ban décision boo xam ne c'est pas éclairé. Moo tax ñun ñuy expliquer la situation lan la.
Est-ce que li nga nekk conseiller Macky Sall itam taxul ngay waxee nii?
Non, parce que man 15 ans maa ngi liggéey présidence de la République, nekkoon naa conseiller Wade. Bi ma nekkee conseiller Wade, jàpp nañ ma fii, dañ doon marche. Donc du affaire yi conseiller wala ñàkk conseiller, organiser nañ fi marche, ñu jàpp ñu, maas ñu courant. Donc du affaire boobu. Man loolu du sama gis-gis daal. Man sama gis-gis mooy nan lañ mën a def pour défendre askan wi, ndax ba may wax nañ changer système mu calcul facture yi boobu ñuy wax nii, fan lañ nekkoon? Te ba ma koy def, ñooñu man sama bopp troisième tranche laa bokk. Facture bi ma jot te war koo fay fi mu ne nii, presque 500 000 francs la CFA. Kon kay man défendre ma sama bopp. Su ma doon défendre sama bopp, du ma wax loolu. Kon je pense que li gën a am solo tey jii mooy nit ñi xam lan mooy dëgg bi. À partir de dëgg bi, ñu jël une bonne position. Mais bu fekkente ne bi tey dañ ne wax rek dañoo yokk rek, nit ñëpp jóg nii, ñu ci bari sax nee nañ yokk bi commencé na bu yàgg, te yokk amul. Li am mooy yokk consommation. Traditionnellement, chaque année période bi seen consommation day yéeg.
Mais directeur u Senelec bi muy def conférence de presse, déficit 12 milliards la fi wax comme explication, entre autres, ci yokkum courant bi. Waaye luy yàggut ka ko fa wuutu woon, moom dafa évoqué woon santé financière u Senelec. Nan la mbir mi mën a gaawee noonu bu ñuy ñàkk ay 12 milliards?
Non, du 12 milliards en fait.
Ci ay kàddoom, déficit 12 milliards la wax.
Non, xam nga affaire yi conférence de presse la rek, da ngay na teg benn partie ci waxam. Mais 12 milliards yi, c'est le trimestre bi nga xam ne mooy trimestre octobre. Mais boo xoolee, 101 milliards et quelques moo manqué, 101 milliards 374 mille francs, je pense, si su fekkee juumuma ci montant yi. Mais 101 milliards, presque 102 milliards moo manqué, mooy li nga xamante ne bi moom la Senelec war a ajuster pour nekk dans une situation normale. Mais xam nga bu fekkee ne par exemple tey jii dafa am benn directeur bu fi nekk jaay lu normal, maanaam doxal ba nga xamante ne bi yëpp équilibré na, suñ ko fayee bor yi mun na def bénéfice. Mais su fekkente ne bi li nga xam ne moom lañ la war a jox pour fay la ko muy bor yi, joxuñ la ko.
Jërëjëf.
Da ngay am jafe-jafe.
Momar Ndao, mais ñoom Guy Marius Sagna mi doon ŋàññi yokkum courant bañ jàpp leen, def leen ñu leen def, yóbbu leen ci kaso bi, ñu bëri jàpp nañ ni tëjum Mali foro la. Noo ko gisee ci 10 secondes?
Ci 10 secondes, man jàpp naa ne nit am na droit manifester, mais dem di manifester ay pour dem ay palais yooyu, pour man loolu provocation la.
Momar Ndao.
Jàpp naa ne daal li nga xam ne mooy manifestation.
Président Ascosen, jërëjëf, yendoog jàmm, jaajëf.